Maaleykum. Ci tënk, ñu wax tuuti ci wolof rek, ginnaaw Talla Cissé ñëw na, dina gën a mën a leeral li nga xam moo jëm ci wàll googu. Waaye dañuy wax ci olof rek, di leen dalal ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi ngeen xam ne mooy seen këru ñaareel, mooy seen ñaareelu kër. Gannaaw ba ñu ñaanee Yàlla ci weeru koor wi ñu génn, te ñu nekk ci weer wi nga xam ne ci nañuy gunge weeru koor wi, muy shahru shawal bi ñu nekk, Yàlla nañ ko Yàlla nangul te ñu fekke ko ay ati at, te ñu ànd yàgg ci ànd ak sëñ Mamoor mi ci liggéey bu sell bi nga xam ne moom la taxawal. Liggéey bi nag, gàcce ngaalama sëriñ Mamoor Mourtada, na ko waajuram bu baax bi doon defe, mës sa tàllal kenn loxo, mës sa yëgal kenn leen lu mu am def ci noona la liggéeyee lii ba mu egg. Kon gàcce ngaalama. Am na ñu daan jaaxle ni ko Alquran di waxe, ba léeg-léeg ñu xaw a saalit di wax mata nasrullah, waaye kenn mës ta dégg sëñ Mamoor Mourtada mu ne mata nasrullah. Ala lan lay wax? Ala inna nasrallahi qarib. Kon kooku li muy tegtale mooy rafet njort ci li mu nekkoon, te xam ne waajuram wa muy maamam ju baax ci Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne wali taquudu su la waxta talab. Nee na njëkk may ñaan sunu borom, ndax dafa tegginu woon ak sunu borom, njëkk may ñaan sunu borom, sunu borom defal na ma li ma soxla. Kon université yi nga xam ne, daara yi nga xam ne sëñ Touba ñaanoon na ko, bind ko ci ay xasidaam, Cheikh Mamour Mourtada ci rafetoon njort lool, xamoon ne ne lii dina taxaw, moo taxoon mu am ci ak dal xel. Ñaareel bi moo di ni mu koy waxee, moo di Yàlla dimbali na ko mu am détermination boo xam ne bu dëggu ci moom la. Te détermination nag, wax dëgg Yàlla, nit ku ne gàcce ngaalaama, fu mu egg rek détermination mën nga ne moo ko fa eggale. Moo tax Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo dogoo rek, wa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Kon Cheikh Mamour Mourtada, gàcce ngaalaama, lii moo ko may mu yëkkati liggéey bu toll nii ni mu ko waxee, fa bàyyam bàyyi woon liggéey bi, mu ñëw yeggale ko ci kaw ba mu egg ci université. Amul makkaan mu gën a te sori université. Foog naa kuy sàkku xam-xam fu ne fa ñuy wax fa la njàng yem, bañ nañ ko ba dañuy wax étude supérieure, foofa la njàng yem jëm ca kaw. Kon lii mu ñu indil fii, gàcce ngaalaama, moo tax mu sañ a wax ne kat nouvelle génération, nouvelle génération bu mel ni yéen. Ñun bu njëkk bu ñu doon jàng ba noppi, boo amee bac yaa ngi xalaat dem ci réewu naar yi. Ni ko sëñ Mamor waxe, da nga daan dem ñu orienté la théologie nga daan jàng ak yenn matière diine yi, te da nga koy jàng fi ba jeexal. Boo fi jàngee risala, jàng fi xalil, daanaka téere diine yooyu boo ko jàngee ba noppi loo ciy jàngate? Kon daanaka jeex na. Waaye nag sëñ Mamor na bàyyam ba waxoon ne xat fakka kabla xat bassa fadla fa duru walla wa nafon jaay la Sëriñ Tuubaa waxoon. Noonu la ne njëkk a def, dimbali ñu ci ñun ñii, ñun étudiants yi. Kon nag étudiant boo xam ne dimbali nga ko, indil ko ay faculté yu bees, kon kooku dimbali nga ko, yaa ngi indi génération bu bees. Faculté yoo xam ne mën nga ne informatique de gestion, xamuñu ko woon démb. Tey nga ñëwaat électromécanique, xamuñu ko woon démb. Bu moo ko waxee mooy arabisant, xamu ko woon démb, ñu doon génn di jàngi, te ñàkkul fii ñu bari génnoon nañ jàngi. Administration, nooy yore am réew, nooy taxawale dara ba mu dox, loolu xamuñu ko woon démb. Gàcce ngaalaama sëñ Mamour Mourtada indil nañu loolu. Développement rural, élevage, agriculture bi nga xam ne moo nekk Bambey, nga xam wax dëgg Yàlla, gàcce ngaalaama, moo ko fi njëkk a def, gisaguñ it ku ko fi defaat ci wàllu arabe nag laay wax, waxuma ci wàllu français. Kon boo ñëwaatee ba tey ci li nga xam ne moom nañu wax science religieuse ak histoire ak civilisation, sëñ Mamor liggéey na ci liggéey bu rëy. Ala lu tax mooy wax liggéey na ci liggéey bu rëy? Ñu ci bëri buñ génn naan dem ci réewu arab yi, bu ñu dellusee daanaka dootuñu mën a nekk ak seen waajur yi. Lépp lu nit def rek noo koy tuddee bidaa, toogin wi bidaa la, waxin wi bidaa la, lépp bidaa la. Sëñ Mamor, gàcce ngaaraama, xale yi nga xam ne ñoo nekk fële ci faculté bi nga xam mooy science religieuse ci Touba, bind nañ ci 33 mémoire, fanweeri mémoire ak ñett ci sunu mag ñu baax ñi. Bind nañ ci Sëriñ Touba, bind nañ ci Baye Niass, bind nañ ci Cheikh Tidiane Sy, bind nañ ci sëñ Moustapha Sy, bind nañ ci El Hadji Omar Tall, bind nañ ci Abdou Khadir Kane, bind nañ ci sëriñ bi sant Dem ci Sokone, Cheikh Ahmed Dem bu Sokone, bind nañ ci Khady Amar Fall, bind nañ ci. Kon 33 boo ko doon lim du jeex. Kon kooku foog naa ne mi ngi defar xale yi. Kon nag loola ku la ko defal lu nekk da nga ko war a ñaanal Yàlla bu baax. Kon yéen mën nañ leen tuddee génération bu bees, ndax li ngeen indi lu bees la. Ba pare fi ñu toll fii kenn contre fi kenn, ngeen toog toogin bu njëkk bi, toogin mu rafet wi, Yàlla may leen it ngeen mën a déglu sëñ Mamor mi nga xam ne mooy Sos lii at mu ne mu ñëw jàkkaarloo ak ñeen, wax ak yéen, ñaax leen ci ngeen gën a mën a jàpp liggéey bi mu jëm ci kanam. Seen avenir la moom, du avenir am, waaye yéen seen avenir mooy jëme réew mi ci kanam. Seen avenir ci boppam mooy yëkkati sagu sëñ Mamor mii. Waaye nag université bu ñu tudde Cheikh Ahmadou Bamba, ku ci jàngee ku nekk foog naa ne référence nga war a doon. Kon yéen ñii référence ngeen war a doon saa su nekk. Fi may jeexale nag moo di université bu toll nii, bu ko Yàlla dimbalee mu amal njariñ réew mi ba résoudre problème yi nga xam ne étudiants yi dañ ko doon am démb ba tey, ni ko sëñ bi waxee, ñu mën a dugg ci ay compagnie ñu bëri, mën a liggéey fii ci réew mi, mën a dem bitim réew liggéey fa. Loolu li la ko may waroo koo caaxaane, ndax sëñ Mamor, ni ko sëñ Talla Cissé waxe woon fële ci Bambey, nee na d'accord, école privée la, waaye à caractère social. Social bi lu ci baree bari la. Sëñ Mamor indil nañu oto boo xam ne minicar la, mi ngi Bambey léegi mu ñëw egsi fii, te yéen la ko defal. Sëñ Mamor wutal na sunu xale yu jigéen yi fii en face dëkkuwaay boo xam ne loolu du loolu nag yoonam nekku ci, da ko def ngir Yàlla. École privée yorul sa charge boobu, yoralu la fooy dëkk, yorul la restauration, yorul la loola. Loolu moo ko def ngir Yàlla, ngir ngeen am daluwaay, ngeen mën a jàng bu baax. Kon nag bu leen ko yàq ci ay grève. Lépp lu leen naqarul ne jokkoo leen ak ñun, ñun ñu jokkoo kilifa gi, wax ak moom. Loolu mooy defar lu nekk. Yéen li ngeen war a def mooy ginnaaw contrat moo ñu liyee ak yéen, contrat jàng, fexe leen ba seen am njàng nekk ci yoon. Te xam ngeen Yàlla dogal na ngeen am ay professeurs yu mat sëkk, yu qualifié. Loolu yéen xam ngeen, ñu bëgg leen lool nag. Waxtu wu réew mi di grève, ñu jël seeni oto di leen yóbbu. Loolu dinaa ko wax sëñ bi mu yëg ko, ndax loolu gisaguma professeur bu jóge université di yóbbu ab étudiant, waaye yéen toujours seen professeurs yi fii di leen yóbbaale ville, ngeen di kaf ak ñoom ak di ree ak ñoom. Loolu lu leen ko may mooy seen yar ak seen teggin. Maître Abou Talib waxoon na fi daaw jéeg lu am solo, nee na ñun dañoo nàmp ci benn ween, waaye yéen da ngeen a nàmp ci ñaata ween? Ci ñaari ween, weenu àddina ak weenu diine. Maître Abou Talib mi ngi ne toog keroog ba mu koy foog naa ne ñu bëri ci yéen fekk nañ ko, te lu am solo la, loo xam ne lu jar a teewlu la. Kon ma jeexale nag confiance boobu nag moo tax nag Yàlla dogal université bii gouvernement reconnaître ko, reconnaître diplôme yi ñu fiy joxe. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu moom kon jarul laajte. Diplôme bu sëñ Mamour mii di signé ak ministre de l'Enseignement supérieur di signé, loolu dara gënu ko féete kaw. Kooku kon dara gënu ko wér, lu wér la. Beneen bi ci tegu, convention yi nga xam ne ni ko sëñ bi waxee, signé ak Cheikh Anta Diop ay convention, signé waat ak Gaston Berger, signé waat ak Iba Der Thiam bi nekk Thiès, signé waat ak Pastef. Loolu foog naa lu rëy la. Ak IAM bi nga xam ne mooy Institut africain de management, signé waat ak ANAMO mi nga xam ne moo doon Agence nationale de la maison de l'outil, ni ko sëñ bi waxee, ak FUMI nga xam fédération des universités du monde islamique, nga xam ki leen coiffé yëpp mooy ISESCO. Loola sëñ Mamour dugalu ci boppam nii ci jëmmam, ndax dañoo gis rentabilité bi nga xam ne université Cheikh Ahmadou Bamba da koo amal njariñ ba gouvernement di fi yebal ay 2075 daaw, ren 1375 ay étudiants, ay junni. Kenn envoyé fi ay yunda, ay junni nañ fi envoyé. Kon nag na ngeen bàyyi xel li leen fi indi, ngeen bañ koo fàtte te bañ koo yàq, te li ngeen góorgóorlu xeeb ko, ndax góorgóorlu moo leen may seen bac. Waaye nag fii ngeen di war a jeexale seen am njàng bañ leen dégg ci àddina sépp nag, foofu na ngeen fonk barab bi, ndax rus sëñ Mamour mi ko tabax ñu leen di dégg ci yenn yi, te ngeen siggil ko, siggil seen bopp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.